Asalaamaaleykum mbokku internetu Dak Médina, yéen ñi nga xam yéen a safoo làmb ci biir Dak Médina, doomu muy Law Der. Namoon ngeen moom, mais maa leen raw, jot naa appel yi fu ne nag. Gëjoon nañu tourner émission. Waa li ko waral mooy yéen ñëpp xam ngeen ko, muy problème bi fi amoon ci dëkk, mais Yàlla def na jàmm amaat na tamit. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax, di xam Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Yàlla di def jàmm chaque jour. Bu ko defee, bu kilifa diine yi génnee, kilifa aada yi wax rek, yaakaar naa ñëpp dañuy def loolu. Lamb ci Dak Médina ak seen doomu ndey Law Der. Tey nag dama ñëw place de l'Obélisque, muy place de la nation. Xam nga kon gëjoon nañ tourner, dañuy ñëw place de l'Obélisque, place de la nation, pour xam ne nation bee ko moom. Kan lañ fi seet tey? Muy suñu père, muy père Mbaye Guèye Petit La. Père Mbaye Guèye Petit La, ku ko wax, wax Fass, wax Médina, wax Colobane, wax làmb, ndax moo ñoom Doudou Seck la woon, suñu papa Doudou Seck, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana. Moom la ak ñoom suñu ay papa Mbaye Guèye ak Mita Ndiaye, waaw, ak Riis Ñaa ak Fass bu njëkk ba. Tey may ñëw waxtaan ak moom ci làmb, muy làmb démb ak làmb tey, ak solution wu làmb, solution wu làmb, surtout solution wu làmb. Bëgg nañu waxtaanee làmb, mu wax ñu làmb nan lañ war a mën a def ba mu toll fi mu tolloon. Waaw, fi ñu toll nii nag, yaakaar nañ ñëpp xam nañ Covid 19 bee kale lépp, mais Yàlla mu ngi ci def jàmm, incha Allah. Bu neexee Yàlla, gars yi commencé nañ, dinañ commencé làmb ji le 4. Gaston Mbengue dina tëgg, incha Allah, bu neexee Yàlla. Sëñ Modou Niang tamit, moom it dina ñëw, incha Allah. Moom it confirmé na que ni dina ñëw. Ñu ñaan Yàlla tamit, Yàlla jële fi feebar bi gaaw, monde làmb ñëwaat, làmb ji tijjeeku waat, ku ci ne yëg sa bopp. Tey nag Père Mbaye Guèye laa seesi Petit La. Tey làmb ji dina tàng, tey émission bi dina neex trop. Père Mbaye Guèye, jaar naa la bu baax, père. Père, jaar nañ la. Waaw, mais da ngay joxe loxo, père, wala?
Dañuy joxe loxo parce que feebar bi dañ na.
Ah, dañ na.
Waaw, dañuy joxe loxo.
Mais père, jaar nañ la.
Yàlla na Yàlla doon ziar.
Sénégal na mën na la de.
Waaw, moo tax tey ñu war a wane suñu bopp tey si làmb ji.
Ak lu làmb na.
Waaw, moo tax nag tey ñu war a wane suñu bopp si làmb ji, pour bu làmb ji tijjee ñu war a xam ne làmb si dëkk bi la bokk.
Damay présenté wu léegi ne dañoo dégg def émission.
Waaw.
Tey nga préféré. Ma woo la téléphone, nga ne ma fils, damay préféré ñu dem place de la nation.
Waaw.
Lan moo tax nga préféré fii?
Parce que fii.
Waaw.
Fii la Limaamul Mahdiwu ñaanoon. Parce que fii lañ doon wax ñàngoor. Ay jaane fi nekkoon.
Dëgg la.
Mu ñaan mu sedd guy ba ne nan fii daje, ba nit ñi di fi daje, lépp di fi xew, ñu war fi jiin pour lépp sedd, Ndakaaru nekk si jàmm. Moo tax ma ne la ñu daje fi.
Kon père, nañ dem.
Acca, ñu dem.
Bisimilah. Waaw père, seet nañ la.
Waaw.
Waaw, tey looy tijjee émission bi?
Dañuy tijjee émission bi liñ daan tijjee làmb.
Mooy nan?
Parce que làmb buñ ko daan tijjee, dañ ko day bàkk. Suñ ko bàkkee ba pare sàjj pour nit ñi xam ne làmb am na tey fii. Bu nu sàjjee ba arrêté, bu ngoonee ñu ñëwaat sàjj pour nit ñi mën a ñëw. Te léegi sàjj boobu amatul, moom laa bëgg a tëgg nii pour ñu sàjj làmb ji.
Comme bisimilah, père.
Waaw.
Waay, émission bi, sama émission bi tey moom daa teel a xumb sax. Père, tey ni nga tëjee neex na de.
Waaw. Parce que lii lañ daan tëjee làmb. Tuusal mbër yi. Après ñu def ba teg gi de ren gi ne, parce que lii moo daan làmb. Bu njëkkoon nag, bu Robert. Su daan ñëw, ñii leen koy tëggalee.
Waaw, dama bëgg nga may ma ci Robert. Tey sama émission bi dafa ala doome. Ah, buñ jógee ci Robert.
Waaw.
Dañuy dem ci Boy Bambara.
Boy Bambara.
Ñu koy jaale.
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Wala amiin.
Ak képp ku mu fa fekk.
Dëgg la, wala amiin.
Ah, ñuy jaare tamit Thione Seck.
Waaw, Thione moom la ñu waroon tijjee émission bi sax.
Waaw, moom la ñu war a tuddee émission bi. Di jaare amit Tahibou Sarr. Képp ku dëddu daal, ñu lay ñaanal Yàlla. Yàlla yóbbu la sa àjjana ya kawe.
Allahumma amiin, allahumma amiin.
Di ñaan Yàlla tamit mbas bi Yàlla jële ko fi.
Allahumma amiin.
Moom rek ko fi mën a jëlee.
Waaw.
Boy Bambara da daan tëbal.
Waaw, tëbal kon.
Waaw, kooku mooy tëbal.
Waaw.
Loolu lañ ko daan tëggalee. Mooy tëbal. Te léegi nag lii yëpp dañ ko bàyyi xale yi. Waaye nag lii mooy cosaan.
Balaa ñuy dugg ci làmb, dama bëgg nga may ma tuuti ci dugg Falaye Balde.
Waaw. Ah, Falaye Balde.
Waaw.
Falaye Balde kooku soose yi ñoo ko daan dugal.
Waaw.
Waaw, parce que kooku bu njëkkaan dégg dañ koy tëggal. Gintan ginta daat gintan. Kooku mooy Falaye Balde.
Bu ñu jógee ci Falaye Balde, dañuy dugg ci Ndakaaru. Waaw, gintee cere ndawal bi.
Waaw, gintee cere ndawal gi, kooku daka daan bàkkoo. Mais lii daka daan duggee. Parce que moom la soose yi daan duggee, mu ñëw ba pare. Su daanee nag ba pare daan ginte ku la ko ñamal, ñu ne ku la ko.
Bu jógee foofu dañuy dugg Ndakaaru.
Waaw.
Seeti Mbaye Guèye.
Waaw, man nañu.
Le premier tigre de Fass.
Waaw.
Seeti Mame Gorgui Ndiaye.
Waaw, kooku.
Waaw, ñu bëggoon nga may ñamal ñu si tuuti.
Te dama lay wax nag.
Waaw.
Da nga tudd ku rëy, muy maam góor gi.
Waaw.
Nit koo xam ne nit ku yiw, nit koo xam ne nit ku tey, nit ku bëgg Seydina Mohamed. Nit koo xam ne aussi suy bàkku bàkkum yëpp da koy teg si yoon. Waaw. Fass nag bu ñu daan dugg booba temps Boy Naar Fall moo fi nekkoon. Waaw, nit ñi dañ naan Mbaye Guèye rek, waaye Boy Naar Fall moo fi nekkoon.
Mais coow li toppoon Mbaye Guèye.
Waaw, coow li toppoon Mbaye Guèye, Mbaye Guèye Faga numéro 2 moo ko dugal si làmb. Mu nekk mbapat. Faga numéro 2 jële ko fa ñëw indi ko Fass. Booba Ali Galgal ñoo fi nekk, Mbaye Cissé. Faga numéro 1 ak Faga numéro 2 bokkul.
Kon Faga 1 ak Faga numéro 2.
Waaw, bokkul.
Ñoom ñaar ñëpp écurie Fass lañ nekk.
Faga numéro 1 moo doon ñi jaay Mbaye Dieye Faye. Moo doon fa men moo doon Faga, waaw, moo doon Faga numéro 1. Donc buñ fa jógee ñëw si ay Ali Galgal, ay Mbaye Cissé, Mbaye Guèye doog a ñëw na. Donc nag loolu moo Waaw, kooku mooy Mbaye Cissé, moo taxoon bëre Sénégal, bëre rek lay def ak kati.
Mbaye Cissé moom mooy Mbaye Cissé mi nekk écurie Ndakaaru.
Donc ñooñu doomu Ndakaar la woon. Donc kon nanu dem bu da
Seeti Maam Gorgui Ndiaye.
Waaw.
Loolay dugg Maam Gorgui Ndiaye.
Waaw, loolu mooy dugg waa Fass.
Moo nekkoon dugg Fass.
Mooy bàkk waa Fass.
Mooy bàkk waa Fass.
Waaw.
Mais Maam Gorgui ñu daan gis ci làmb musaan dugg tuus. Way way mu neex ci làmb.
Waaw, parce que.
Ba pare bàq.
Waaw, parce que moom
moomu tamit dañ ko gisatul ci làmb.
Waaw, parce que xam nga lu tax mooy ku mel ni Maam Gorgui ki amatul. Parce que da daan wax ñu ne Jamil. Ñu ne Seydi Jamil. Ñu dem foofu. Seydi Jamil. Waaw.
Loolu manqué Sénégal.
Waaw, cosaan.
Fass dañu créé ay mbër ba léegi ñu ngi créé ay phénomène nu làmb. Créé ay chute yoo xam ni yaakaar naa écurie Fass la woon. Prise bu musaan rëy ci écurie Fass la nekk. Ba ñëpp copier ko.
Waaw.
Mais léegi Fass dañu fàtte woon créé mbër moo xam day bàkk.
Waaw.
Dañ ko fàtte woon.
Waaw, parce que xam nga lu tax, parce que xale yi ñoo mënul bàkku.
Dëgg la.
Parce que bu xale yi mënoon bàkku, bàkku du réer.
Dëgg la.
Parce que am na ay xale yu fi nekk yoo xam ne nag dañuy bàkku. Donc te bàkk nag dafa bokk si làmb.
Dëgg la.
Parce que moom làmb dafa am phénomène bi su nekk boo xam ne tey lu si mënti nekk rek mooy làmb dafa bokk Sénégal.
Dëgg la.
Day dindi yu bari, mi ngi mel ni ñu ne cosaan, dañu bàyyi cosaanu réew mi, moo tax lu bari xew si réew mi.
Dëgg la.
Mais bu nu bàyyi loon cosaan, lii ñuy wax yëpp du xew, parce que mag ñi dañ daan def pénc, dañ daan daje di tuuru Ndakaaru di def lépp, waaye defatuñu dara, moo tax liy xew di xew.
Kon daal dañoo wàcc suñu ànd.
Yóbbu ànd jàmbur mu toj.
Ma seeti mag mu waxtaan man na ma làmb ji léegi ni ñuy tuusee. Suñu war a jaar jaaruñu fa. Moo tax làmb ji léegi dégg naa sax day am ay jinne.
Bay jinde day fay si ndaje la ak rab bi ak seytaane. Boo tëggee ñoom ñëpp dañuy ñëw, parce que bu ñu ñëwee duñu gis lu neex.
La moo waral
Bu ñu dem lu neex mooy duñu gis cosaan bi ñu war a xam ne ñoom dañ koy dundee.
Lu neex
Comme tëgg moo xam ne tey da lay wóor ne kii tëgg la. Comme li ñu tëgg fi cosaan la. Kii maag moom presque mel na ñoo bokk ndey ak baay, papaam. Yaayam ak sama pap ñoo bokk ndey ak baay, sama doom bàjjal la. Mu nekkoon si Thione Seck, nekk si Assane Ndiaye. Kii sama doom la. Ñii samay doom lañu. Kële Adama Gueye, kële maa ko yar. Kon donc c'est la famille, ñoo ko yar. Ñu nag ñoom nag ñu mën tëgg léegi nag ba pare man cosaan, parce que bàyyiwuñu leen benn yoon pour ñu foyee seen bopp si tëgg mi, déedéet. Suñu waa kër xale bu si tëgg, kële mooy Seyna, kële tamit sama jarbaat la, suma mag moo ko jur. Mais ñoom ñii ñëpp kenn bàyyiwu si cosaan, parce que bu ñuy tëgg dañuy tëgg cosaan. Kon donc loolu moo tax ñu ne xale yi na leen def cosaan.
Waaw, Mbaye démb. Pape Mbaye ngoog sunu papa la, donc moom tamit si làmb ji la nekk. Waaw, moom si làmb. Waaw.
Dëgg la, papa.
Waaw, dégg nga.
Waaw, présenté wu.
Waaw.
Papa, ziar nañ la.
Kii mooy Papa Mbaye, mooy Papa Mbaye si làmb ji.
Waaw, Papa Mbaye. Papa Mbaye, ziar nañ la.
Maa ngi leen ziar bu baax a baax.
Ñëw fii seet si Père Mbaye Guèye, Père Mbaye Guèye Petit La, di waxtaanee lamb. Parce que lamb dafa sooxe. Dañ daa gis lamb démb ak lamb tey dafa xaw a manqué. La moo tax lamb ji sooxe? Loolu lañ bëgg a xam.
Lamb te mu sooxe.
Waaw.
Fañ ko doon teg, teguñu ko fa.
Dëgg la.
Ak fañ ko doon jaarale ca maam ya.
Waaw.
Kenn jaaralu ko fa.
Dëgg la.
Kii nag mooy ba jëwal Ndakaaru.
Waaw.
Kii. Moom ma Njaay Penda joojo mi ngi jëm si jomaay cirin.
Maa la wax loolu.
Kii.
Waaw.
Bu naan ba jëwal Ndakaaru.
Waaw.
Abdou Karim Gueye.
Maa la wax loolu.
Moo jur Mbaye Gueye. Kii mooy ba jëwal Ndakaaru.
Waaw.
Lamb fa mu doon jaar. Dañ koo ba dañoo bàyyi yoon wa.
Léegi nan lañ mën a def ba jaaraat fa?
Ñu jaar fan daan jaar.
Mooy tey dama bëgg fii lamb ci Dak Médina, ma bëgg tey nga am ay kaddu yoo ñu dénk, yoo xam ne ñi nga xam ne dañoo safal lamb ci Dak Médina, xam ni suñu maam mi, suñu papa mi, li mu wax mooy solution bi. Loolu lañ bëgg nga may ñu ci, nga dénk ñu tuuti rek.
Am na loo xam ne kenn mënu ko wax ci rajo.
Waaw, mais may ñu ci tuuti rek, papa.
Waaw, fa maam mi daan jaar rek.
Waaw.
Juróom-ñaari galan yi.
Waaw.
Bu ko tëggee moom mii.
Waaw.
Lamb ju ubbi. Bu ko tëggee.
Waaw.
Mbër ma dina daan ndax ci dara ji la.
Dëgg la.
Ndax Abdou Karim Gueye bàyyi mooy ba jëwal Ndakaaru.
Dëgg la.
Maam ma Ndiaye Pedro jooju mi ngi jub ci jumaay cëriñ. Kii bu tëggee war naa tëgg.
Dëgg la.
Bu tëggul tamit naa daan la.
Dëgg la.
Ak ñu ko dar ñëpp.
Dëgg la.
Seen maam dara du fen.
Dëgg la. Jërëjëf papa.
Loo bëggaat?
Kontaan ci yow.
Hey Mbaye.
Di la ñaanal.
Yàlla na jàmm yàgg.
Yàlla na jàmm yàgg.
Kontaan.
Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba ci kanam. Père Mbaye Guèye, émission bi dafa ala doome.
Waaw.
Tey dañ toog ci biir émission, commencé waxtaan, nit ñi di jógee fu ne di ñëw.
Waaw.
Kooku sa secret la yow la wala ba nga ñëw daa am loo lal?
Dee laalu ñu, parce que li ñu tëgg, buñ ko tëggee.
Waaw.
Dafay génn parce que ndënd. Fi mu ne, boo demee ba Gueule Tapée ñu ngi koy dégg. Parce que cool boo ko tëggee, kii dafa am xol. Dafa am noo ko war a tëddee.
Noo ko war a tëggee mooy comme nan xol mi.
Waaw, mooy dafa
nga jël galañ bi. Xam nga nii lañ ko war a defee, nga décortiquer ko.
Tey Waaw.
bu ko defee ñi ñu xam yaay kan. Bisimilah papa, ñu dem.
Exemple.
Waaw.
Kooku mooy gànnaar bañ na. Kooku mooy gànnaar bañ na.
Waaw.
Tegit tegit tegit.
Kon galañ day wax.
Waaw, day wax. Kii tey su demee fële, su ma ko wooyee mu ñëw. Am na loo xam ne su ma ko waxee ak moom.
Ci sawar bi ngay tëgg.
Kii dañu yàgg. Lépp xam na ko. Xale yi tamit waxi nopp, parce que dañ leen jàngal. Ñii, kii suma jarbaat la, wax naa la, ñii sumay doom loolu ak kële. Tey dañu jàng, tey ñoom ñoo ko dese. Tey yow yaa tax rek ma ñëw fii.
Dëgg la.
Te dama ñëw rek bett leen ñoom ñi, xam nga wax nga ma ko.
Xam nga da ngay sama père. Xam nga tax da ngay sama père.
Nga bett
ma ba pare nga nekk nit koo xam ni da ngay saraan sama émission, di jël sa téléphone di ma woo.
Waay.
Naa man fii nii ngay defee ak nii kontaan. Kon tey man du ma jël, du ma jëm seet kenn. Te du ma ñëw ci yow waxtaane yow lamb ak lii muy peek.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu moo tax.
Dëgg la.
Tey ma wax leen nii rek. Dama leen fekk ñuy attaay. Ñu bàyyi yëpp, ni nga ma bettee rek laa leen bettee.
Dëgg la.
Ñu doon nag ñu ma déggal.
Waaw.
Parce que xam na ne ñii seen yaay laa, ñii seen papa laa. Te ñoom ñoo ko dese, ñun deseetuñu, tëggatuñu. Xale yi li ñuy tëgg léegi, ñoom ñi ñoo ko dese. Ñun deseetuñu ko. Kon donc ñun lii rek mooy mën a am. Ñu jël wan leen yoon bi, nii ngeen di def ak nii ak nii. Kon donc loolu moo tax boo ñëwee tey, ma bàyyi sama lépp. Ñoom ñu bàyyi lépp, ma daal di ñëw.
Dëgg la. Léegi dañuy suux ci biir làmb.
Waaw.
Mbëru démb yi ñoo dàqoon bëre mbër yi ren wala ñii ñi fi ne ñi njëkk ñoo dàqoon bëre wala ñi dàq bëre?
Da bu njëkkoon.
Waaw.
Mën na noo bëre parce que bu njëkkoon dafa amoon caxabal.
Waaw.
Am koloj.
Waaw.
Am mat.
Koloj menn.
Koloj, waaw, koloj.
Amoon ci bëre.
Waaw, koloj.
Xanaa boobu règlement yii nii amul?
Amul, non, règlement ñii leen ko indee rek bi mbëri léegi ñëwee moo am règlement. Mais bëre da daan bëre ba génn si biti. Ba pare quatre appuis laa bañ man. Quatre appuis du làmb.
Quatre appuis du làmb.
Du làmb, du làmb. Bëree dëgg da ngay def quatre appuis ba léegi xanaa leen ñu si pire mooy boo defee quatre appuis rek wër ndomb nga bañ a dóor.
Waaw.
Nga bëre ba daan. Waaw, waaye nit ki fay la ay millions nga def quatre appuis rek ñu ne jeex na, loolu du làmb. C'est-à-dire mën nañu bañ nag ne yow mi def quatre appuis, parce que ki féete si kanam ginnaaw mën na la dóor nga gaañ. Ñu ne léegi boo defee quatre appuis ñu wër la ndomb, amatul dóor, waaye bëre leen ba kenn daan, boo leen jàkkaaroo nag ngeen xeex. Mais li ma gis ni du làmb parce que xamul lu tax.
Lu tax?
Mbër yi, xam nga ñu ngi coow Fass. Am na lu ndaw lu nekk Fass loo xam ne Guèye Camara moo taxoon bëri Sénégal.
Moo tax bëri Tafa Gueye 18 yoon.
Guèye Camara, mais lan moo tax nit ñi xamuñu ko?
Dama ne la.
Waaw.
Guèye Camara.
Waaw.
Barke Seydina Mohamed laa la wax. Moo tax bëri Tafa Gueye 18 yoon. Tafa Gueye yemu ko fii. Xam nga ñu ngi coow Tafa Gueye.
Waaw.
Ñëpp naan Tafa Gueye. Guèye Camara ku mën 18 yoon. Bokkuñu sax.
Abdou Gueye.
Ak Abdou Gueye magam.
Abdou Gueye magam, dëgg naa loolu.
Waaw, Abdou, non, Abdou Gueye bokku si. Donc ñooñu dañu mënoon a bëre te bëgguñu woon bëre, bëgguñu woon siiw. Njaw Jum.
Pamba.
Papa, ñooñu ñëpp, donc ñoom Sadio Camara.
Miito Ndiaye.
Waaw, Mbiita, ah, Mbiita kooku mooy seen mag. Kooku ba donc. Bon, ñun ñoo kiri googu. Guèye Camara dàqoon bëre Fass, man rek maa ko daan. Kenn mosu ko daan.
Kon père, da nga daa bëre?
Ah.
Non, dama bëgg a xam. Te bëgg mu leeree fii ci Dak Médina.
Ma ne la.
Père, yow da nga daa dem ba.
Laaj ma mbër yi, ma ne laaj ma mbër yi. Guèye Camara dàqoon bëre Fass, man rek ku ko daan laa la wax kay, lu leer laa la wax, mi ngi ni télé la nekk. Guèye Camara moo dàqoon bëre Fass, man rek ku ko daan, mel na man maa ko daan.
Da nga fakasalu daan ko wala da nga dal ci kawam rek?
Waxuma la fakasalu de, dama mën a bëri.
Mooy comme nan?
Tey exemple tey.
Waaw.
Boo gisee Birame Ndiaye ni mu jàppe ngemb, noonu laa daan jàppe ngemb li Balla Gaye di bëree. Presque ñoo ko indi ak Guèye Camara Fass. Dama daan bëri ba naaw.
Sa mën bëri, est-ce que du di nga daa dem si entraînement wala di nga daa dem ba di seetaan, di gis mbëri ñuy bëre, sa xel di jàpp, du looloo taxoon nga mën bëri wala?
De, dama doon bëre. Sama papa dafa mën a bëre. Dañu mën a bëri.
Kon yamoo ci galañ rek.
Dañu mën a bëre, dañu mën a xeex. Lu leer laa lay wax, du dañ. Dañu mën a bëre, dañu mën a xeex. Waaw, fi nu jaar. Dañu jàng lu bari, mën a bëre. Xam làmb. Moo tax ma ne la, ñàngi njàngaan boo bokkaree ber sa daara. Dañu mën a bëre, moo tax ñu mën a tëgg làmb. Dama mën a bëre. Tafa Gueye daan naa ko benn bu dul ñaar.
Est-ce que li nga ko magoon moo taxoon nga ko doon?
Déedéet, du loolu. Non, dañ daan bëree ñëw ba sunu kër la daan ñëw, menuisier métallique la woon.
Dëgg la.
Ñëw sunu kër, sama lal ak Fatou Gueye moo ko njëkk a damm. Yaa ngi dégg, daawuñu tàggoo guddi ak bëccëg.
Dëgg la.
Kon donc ma koy gërëm moom tamit, donc di gërëm waa Fass yëpp.
Dëgg la.
Donc di gërëm axlu làmb aussi.
Dëgg la.
Di gërëm Kati. Papa ko yore woon.
Dëgg la.
Kati bu masaana toog nii, bu sam papa tëggee rek, Kati xam na nu mu war a bëree. Waaw, moom moog paa bi moom Kati, waaw. Bu masaana toog rek, dinañ xam ni ñu ko war a def.
Dëgg la.
Bu masaana bëree, sam papa bu tëggee rek dina ko wax na ko, bu tëggee rek dina xam ni muy daane mbër bi, wala demal, wala songal, wala bul song. Xale yi léegi xamatul loolu. Waaw, donc loolu moo taxoon nag Kati mën a bëre nag, nekk nag Ndakaar.
Dama ko seet waxtaan ak moom, mu ne moom à l'âge de 22 ans ki la nekk entraîneur.
Waaw.
Dem def Ligue Grégo.
Waaw, jàng xam-xam.
Ba pare jàngi xam-xam. Ci biir loolu ñu jël ko à l'âge de 22 ans.
Waaw.
Def ko entraîneur.
Dëgg la. Waaw, dëgg la. Non, dafa mën a bëri ak Rock Mbalax.
Waaw, Rock Mbalax mel na.
Waaw, dafa mën a bëri.
Dëgg la.
Xale bu mën a bëri la. Parce que kele yu nekk aussi def na ko si làmb.
Dëgg la.
Xale bu mën a bëri la. Xëy na nag wërsëg moo kiiwul rek, waaye xale yi nekk fi yëpp kenn mënu ko.
Dëgg la.
Rock Mbalax laa la wax. Ku ko dàq bëri amul Sénégal.
Toogoon naa mag mu ne ma Rock Mbalax daraa bëri, daraa nekk entraînement Fass di bëri ba mbéygee ne ko da nga jeexal bëri. Ne ko Rock mu naa mu ne ko tekki sa ngemb, toogal na le. Kii daa jeexal bëri. Loolu am na wala amul?
Non, am na.
Fekkee nga ko?
Non, loolu ma ne fii ñëpp fekkee nañ ko. Dama ne la Rock kay dafa mën a bëre ba nga xam ne bu gëmmee sax bu tëddee day gën bëre. Jinne laa ko doon wooye, na ko yow mbëru jinne nga, est-ce que bëre woo ak jinne? Parce que lu nekk lay def si làmb, parce que dafa soboon si làmb. Kon donc dafa mënoon bëree.
Waaw. Kon père, te ci biir wax da nga jàpp ni mbëru démb yi ñoo dàq bëri mbëru tey.
Waaw, mbëru démb yi dañ daan bëre ba jeex.
Dëgg la.
Te mbëru tey yi bëreetunu, ku si nekk dafa téye sa bopp, te mbër dof la daan doon.
Dëgg la.
Dof bi mooy que boo xasee ba dugg si làmb rek, sa xel nekkul si leneen lu dul bëre.
Est-ce que lu léegi li xaalis bi bëri moo tax mbër yi léegi xaw a changé?
Moo tax nag changement boobu baaxul. Parce que làmb boo ko dee bëree moo la may xaalis. Kon lu la may xaalis nga war see dee.
Dëgg la.
Donc ñoom mbëru amuñu woon complexe. Parce que dañ daan ñëw fecc normalement. Léegi li ñuy fecc moo bari. Changement yi bari, bëre benn yoon mu jeex. Léegi da nga ñëw fecc làmb ji yëpp, daanu làmb ji yëpp ñibbi, wala nga ñëw fecc làmb ji yëpp doo bëri dara. Taxaw fële naan nii di lëwtu. Amul sens. Nanu wàññi fecc yi. Def concentration te bëre. Ñu génn quatre appuis du làmb. Amul ci bëre. Ñaari punkal yu bëre dañu war a bëre ba jël barrière yi yëpp daanu ko, ñu indiwaat leen. Te coow daawul jëpp.
Te njaax amatul ci làmb, lu tax?
Parce que balaa njaax am, balaa nga naan naam ne fa di. Balaa ngaa njaax nekk fi di, yow njaax sax yegg ko foofu. Te da nga daal tëgg ba jaaxal ñu ne njaax la kaay.
Nga bërewaat.
Ñu bërewaat.
Waaw, mais léegi quatre appuis nga yóbbu ay millions, man dama bëgg a bëre ji.
Mais Mbaye, doguma la.
Waaw.
Mais làmb amoon na botu njol njol.
Waaw.
Mais léegi bu sa bopp laale suuf, ñu ne daan na la, te da nga daan sëpp sa bopp suuf mboot nit, mooy mbotu njol njol. C'est-à-dire da ngay jël mbër yi, ñoom Tafa Gueye. Mbër yi ñu jox leen làmb ji. CNG ay mbër koy doon.
Dëgg la.
CNG cravate bureaucrate du ko yor.
Kati wax na ko, Kati Diop ne wax naa.
Mbër nga jox làmb.
Mu ne ma Mu ne ma sport, mu ne ma
ay mbotu njol njol. yooyu yëpp dafa amoon ci làmb, ay laax, yooyu yëpp ay xeetu bëre la.
Kati Diop nee na discipline bu ne dañ ko war a jox ki nga xam ne moo ko pratiqué, xam Ma ne ko léegi, ma ne ko duñ leen ko jox.
mu xam ko.
Mu ne lu tax duñ leen ko jox? Mu ne ko parce que jubóowoo leen yéen mbëri seen biir.
Waaw, loolu xëy na jaxas la, mais làmb daal suñu bëggee mu baax.
Waaw.
Ba pare nit sëñ bi, nit du bàyyi cosaanam.
Dëgg la.
Nañu moderniser, àdduna day dox, nangu nañu.
Dëgg la.
Mais do boo loo moderniser moderniser, bul bàyyi sa cosaan.
Dëgg la.
Moo ñu dal si làmb ji ba moo ñu dal suñu équipe nationale.
Dëgg la.
Xam nga équipe nationale li ñuy gagné ñu ñoo ko def.
Dëgg la.
Ma wax la pire tey, bëgguma wax si ay télé ki rajo.
Waaw.
Équipe nationale.
Waaw.
Li ñuy gagné ñu ñoo koy def ñu.
Équipe nationale football bi.
Bi football bi.
Waaw.
Li ñuy gagné ci supporters yi. Pire laay waxantuwuma nag. Télé laa toog di wax.
Dëgg la.
Télé dafa doy woy wi këpp gaal nag, kenn koy stefe soxtuma la ak biir géej.
Dëgg la.
Mais li may wax lu ma xam la, waxantuwuma.
Dëgg la.
Li ñuy wax xam nañ ko. Parce que ñi ñuy jàngal, ki la jàngal bu juddee 1920.
Waaw.
Ki la jàngal du xale, xam na tuuti si Ndakaaru.
Dëgg la.
Te ku ne Abdou Karim Gueye moo sa waajur, war nga xam tuuti si Ndakaaru.
Waaw.
Turu Lëg Daar bii amul kenn ku ko ñemewoon def ku dul ñun. Ñoo ko suñuy waajur xam nañ ci bu baax bu baax a baax nag li ñuy wax. Xëy na daa fekk nag soo amee tur ak ki amul tur du benn. Duñ la gëm. Mais affaire bi nekkul foofu de, nekkul tur, affaire bi ci xam-xam la nekk. Ñu ngi laa ci tëgg mi, tëgg mi xam-xam la, tëgg mi day wax, sabare day wax lan la war a wax. Da ngeen ci def émission, ñu woo doomu géwél la, ñu xool lan la tëgg di wax, ñu xool ba xam.
Non, kon li may wax, li ma li xar li duuf ci nag bi xajul ci cin.
Xajul ci cin bi.
Waaw, te waaxu gëlëm yaakaar naa xajul ci pantere.
Waaw.
Te nee nañ sàcc sabar neex na lool, waaye foo ko tëggee jafe.
Waaw, day jafe.
Léegi sama émission ak yow mënul nekk ci benn émission. Dama lay jël découverte.
Waaw.
Dama ñëw seet si la, ñu waxtaanee.
Waaw.
Découverte, waxtaan ci sabar.
Waaw.
Waxtaan ci cosaan.
Waaw.
Waxtaan ci géwël.
Waaw.
Nga xamal ma sant bii moo jóge fii.
Waaw.
Lii moo laal fii, lii moo laal fii, lii moo laal fii.
Waaw.
Waaw, tey boo ma doon dénk tey ci làmb ji, mbër yi fi ne ak roi des arènes bi, ni nga koy joxee léegi yombul.
Dafa yomb parce que roi des arènes bu ñu koy joxee dañ ko waroon def benn groupe.
Waaw.
Comme Balla Gaye lu mu wax.
Benn tournoi.
Waaw, lu tournoi bu mag.
Ñu bëre seen biir.
Waaw, ba ñëpp kenn daan ñëpp.
Waaw.
Ñu ne ko le roi. Waaye ñëw rek daan kenn ñu ne le roi. Loolu dafa yomb.
Te daanu
Mais waaw, te daanu woo 10 fois. Te parce que loolu te xëy na dafa fekk seen période.
Dëgg la.
Mais lamb ji waroon nañ ko organiser waat, seetaat fi ñuy teg seen i tànk, seetaat ni ñuy def, parce que lamb dafa bokk cosaan. Waaw. Léegi nag ñu daal di tëjewaat xanaa lamb ji rek.
Làmb ji, waaw, mais combat yi taxaw. Combat yi taxaw nii.
Combat yi neex la.
Muy diggante Ama, dafa xat.
Waaw.
Diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Waaw.
Tey loo ma ciy dénk?
Combat bu rëy ngi noonu.
Waaw.
Combat boo xam ne la. Ku yeex rek doo gis jël bi. Combat jinde la, waaw.
Da nga gis ni combat bi du nekk combat bu nekk à l'usure.
Non, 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 non.
Combat buy gaaw la.
Oh, combat bu garaaw la. Prix ba tax jël amul. La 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 comme waaw. Non, non, parce que dañuy bëre ay xale lañu.
Ama Baldé sa doom la, tey boo ko doon dénk, loo koy dénk?
Ah, na moytu Modou Lo moom.
Waaw.
Moom kuy jëm si moom safara la, xam nga safara moom da ngay wut ndox moo ko fayee rek.
Dëgg la.
Waaye boo amul la fa sa ndox moom, boo laalee rek da ngay lakk.
Dëgg la.
Parce que donc bi ma koy digal mooy na dal rek te tey. Waaye mais Modou Lo moom kenn du ko saax saax. Déedéet, déedéet, kooku benn Balla Gaye rek, waaye c'est moom saax saaxee amul moom.
Waaw. Modou Lo mi ngi doog a bëre koo xam ne moo ko mag ci at, moo ko mag ci at, moo ko mag ci làmb. Ci neneen ci at moo mag Ama Baldé, mais moo ko mag tamit ci làmb.
Waaw.
Modou Lo tey loo koy dénk?
Non, Modou Lo.
Waaw.
Ñam na sim, ñam na cere, ñam na baase.
Mais mi ngi doog a bëri xale.
Mais loo xool loolu du si dara.
Du ci dara.
Déedéet.
Te xam nga làmb ji fi ñu toll nii Mais dafa am loo xam ne nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Modou Lo xale la.
Ama Baldé, il est le seul lutteur boo xam ne moo fi nekk pendant 9 ans daanuwul.
Daanuwul.
Waaw. 2012 la gëj a daanu ba léegi.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Non.
Modou Lo tey, est-ce que du risque combat bi mu jël bëri ak Ama Baldé?
Déedéet.
Du risque ci moom.
Combat su ko mën a bëree du risque.
Dëgg la.
Xam nga luy combat lu risque?
Mooy lan?
Mooy mënoo bëri. Waaye boo mënee bëri, combat boo jël mën nga ko bëree. Nit ñi dañuy wax rek. Waaye nit ku mën a combat bëre doon lutteur, xam li war si làmb. Tey amul benn mbër boo war a wax na ko nii, mbër yëpp a war a xam ne nu mën a defee, ñooy téye seen bopp wala ñooy bëre li leen neex. Waaye làmb jaaxalatu leen, xam nañu làmb, nanu bëre làmb ji nit ñi kontaan rek, waaye xam nañ làmb de, ku bëreewul yaa bëggul bëre rek.
Ah, kontaan nañ. Père, noo koy tëjee?
Waaw, léegi Non, léegi dañ koy tëjee.
Ñu dellu. Waaw.
Ñu tëjee ko, ah, nan ko tëjee sëm-sëmu na wala lan? Ah waaw, léegi dañ koy tàggoo Ndakaaru sëm-sëmu na, parce que ndëpp comme te dafa gëj a am.
Waaw.
Waaw, ñu sëm-sëmu na.
Maa doo sëm sa rab yi fekk suñu.
Dunu bu nu fekk sa yow du la laal.
Waaw, kon baax na.
Waaw, du la laal, nanu sëm-sëmu.
Waaw, nañ tàmbali kon dem. Bisimilah.
Jox ma ndeer gi am, jox ma ndeer gi.
Naa loolu neex na.
Ñëw si làmb ji bàkku mu neex be ñu dindi cosaan bi sànni fële. D'accord naa ñu moderniser. Mais da ngay moderniser bàyyi si cosaan. Tubaab bi seen cosaan yi bàyyi wuñ ko. Ñu jël ay nit ñi ñoo xam làmb, ñooy xam-xamu làmb, te ñuy wax ñooy xam-xamu làmb bi kenn mu see bëre. Da ngay toog Ibrahima Ndiaye di wax làmb, nga bàyyi Ibrahima Ndiaye nga laaj ko bëreewul, loolu xam-xam la. Léegi ñu ne laaj la loo xam ci làmb ji, nga ne làmb ji mën na jeexee si bëre, mën na jeexee si daan. Làmb bu jeexul si bëre wala dóor, fu muy jeexee? Loolay xam-xamu làmb.
Loolu du xam-xam de.
Du xam-xam.
Dëggati naa xam-xam bu bees.
Ay làmb, loo xam ci làmb ji, nga naa làmb ji attention de, mën na jeexee si dóor, mën na jeexee si bëre. Làmb si ñaar yooyu lay jeex.
Kon yow tey bu ma la seet woon fëgg la na la mbër mi ak mbër mi ak mbër mi ak mbër mi.
Combat yi ñu tëgg nii, soo bëggee jël bëgg ak fooy, ma ne la diw day daan diw diw ba làmb ji jeex, ñu denc ko ba combat yi passé, ñu génn ko télévision, benn du si deñ.
Parce que da ngay gis wala.
Du xam-xam de, du xam-xam de. Xam làmb, xam bëre, xam du question mbër mi moo mën mbër mi. Mais ci combat bi kii da koy daan, lii tax kii da koy daan ba làmb ji jeex te benn du ci deñ. Du question xam-xamu ay wàllu, déedéet, xam làmb parce que làmb la.
Waaw.
Parce que làmb la nga xam ko, mais mën na jeexee si bëre, mën na jeexee si daan, ñu ne kii moo xam làmb. Loolu du xam-xamu làmb. Làmb day jeex si bëre mbaa mu jeex ci songoo daan.
Kon da nga wala dóor. Ñuy dëkk micro yi ci télé yi ñuy toog di wax xamuñu làmb.
Non, néew ma xamuñu làmb. Mais li ñuy wax xam-xamu làmb laax du xam-xamu làmb. Soo ma laajee làmb ji loo ci xam, mën na làmb ji mën na jeexee si dóor wala mën na jeexee si song, mais làmb si ñaar yooyu lay jeex. Loolu du xam-xamu làmb, loolu ku ne mën na ko wax. Xam nga suñu problème Sénégal, xam nga lan la?
Mooy lan?
Da ngay dem fekk benn chirurgien, nga laaj ko loo xam ci lii, mu wax li mu si xam, nga fekk siraaskat bi ne ko li chirurgien bi sa xam loo ci wax, li mu wax nii loo ci xam, mu wax li mu xam, nga ne dégg siraaskat bi li mu wax. Xam-xam da nga koy laaj borom xam-xam ba.
Tyson daana ko wax naan Sénégal événement bu ñëw ñu ànd ak moom. Tey nee nañ bu Sénégal di bu football bi amee ñëpp doon ay joueur, nee na bu làmb amee ñëpp doon ay mbër.
Ay entraîneur dal na si, dafa dal si télé yi, ma wax si benn télé bëgguma cité.
Waaw.
Birahim Ndiaye ngi toog.
Waaw.
Ñuy wax ci làmb tëb Birahim Ndiaye ji laaj ñeneen. Mais ki si ko ñu koy dóor, mën nga ko gën a xam làmb?
Déedéet.
Te bëri ñu koy dóor bëri ay at ku toll ni Birahim Ndiaye.
Déedéet.
Ñu wax si làmb ñoo xam duñu mbër di wax si làmb nga tëb Birahim Ndiaye. Mais kon loo bëgg xam si làmb yow? Mais bëgg xam si làmb dara. Dañuy wax télévision, ma bàyyi la yow mi liggéey nga laaj ma man. La laa la si wax télévision te liggéeyu ma fa.
Dëgg la.
Da nga may laaj sabar moom laa xam. Ma wax la ko, mais su ma laajee si télévision xaw ma ci dara.
Dëgg la.
Loolooy problème Sénégal, moo dal làmb ji. Làmb ji nañ ko jox mbër yi. Làmb mbër a koy yor. Soo bëggee baykat bay mi dox, da ngay seet sa àll ba, dem seet baykat buy xam suuf, xam lu si war, nga jox ko. Su jàngul nga boole ko ku jàng si wetam. Waaye doo jël ku takk garaat nga jox ko bay, du ko bay du dem. Mooy problème mu Sénégal ci lépp nag.
Waaw, salaamaaleykum waa Sénégal yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di jaare nag ki nga xam ne que nag moo nekk sa xolu nit ñëpp, muy Thione Seck ak képp ku mu fekk. Yàlla na leen Yàlla yóbbu àjjana. Di jaale Waly, di jaale kulli artiste, di jaare mbër yi, di jaare ñëpp, parce que Thione Seck, Thione Seck ñëpp la. Di ñaan Yàlla tey bu saa tamit maa ngi koy jaare papam, Yàlla na ko Yàlla yóbbu sa àjjana kawe.
Allahumma amiin.
Parce que tey bu nit ku baax la aussi, nit la koo xam ne nit ku am ngërëmu ndey la bu bàyyi la, man loolu laa ko jàppee. Moo tax maa ngi koy jaare di ko ñaan Yàlla ngërëmu baayam boobu dal ci kawam. Di nuyu nag képp kuy artiste, di nuyu nag képp kuy encore magu géwël ñi fi nekk ñëpp, di leen ñaanal Yàlla gudd gi fan, wér gi yaram, di ñaan Yàlla Ndakaaru gi Yàlla def fi jàmm.
Allahumma amiin.
Te nu nag ñu fàttali ko waat Ndakaaru. Ñu ngi koy wax Macky Sall.
Waaw.
Macky na tuuru Ndakaaru, parce que li tàng yi yëpp wax nañ ko ko benn bu dul ñaar, dégg na ko. Senghor jaar na fi def ko, Abdou Diouf jaar ko def ko, na jaar fi mu war a jaar, ñu tëggal ndëg daawul fukki fanam ak ñaaram mu bég, xuloo dootul am, xeex dootul am, accident dootul am, jinne yi la rab yeeg ñëpp ku si nekk toog sa place. Waaye buñ ko deful rab dina leen duma de. Foofu laa yem nag, lu leer laa la wax.
Jërëjëf père. Waaw, nii lay demee saa su ne seen émission lamb ci Dak Médina. Tey sama émission dafa ala daw me quoi. Ma seet si woon tey Père Mbaye Guèye Petit La, ñëw fekk fi Bara Ndiaye tamit, moom la tabu major tamit bu mag bi nga xam ne jaar na ci Thione Seck, ñu koy jaale Thione Seck moom it ba mu ngi ci raxam muy Assane Ndiaye, muy grand boo xam def naa wër na àdduna. Waaw, moom yaakaar naa kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Père Mbaye Guèye Petit La moom mooy lamb, moom laa koy naan yaay lamb, moom loolu kenn mënu ci dara. Di leen jox dig daje nag samedi bi di ñëw incha allah ci beneen émission, beneen numéro. Di gërëm tam sama waa ji bu baax a baax, muy Mass. Mooy Mass l'infatigable. Mooy sama caméraman Mass.
Dama ne.
Waaw, yëkkati micro père.
Dama koy ñaanal Yàlla.
Waaw, muy Mass.
Yàlla na dem ba am telem kon kay jeexal naa yo.
Ah, Waaw.
te kun ko mas a wax nag. Ah, Yàlla def na si moom dara de.
Ah, loolu dana am.
Kon yàlla na Yàlla def loolu.
Kon waaw.
Yow it Ma lay ñaanal Yàlla.
Waaw.
Yàlla lafal la cat.
Amiin.
Parce que aussi xale bu baax nga.
Dëgg la.
Xale bu yiw nga.
Dëgg la.
Xale bu bëgg liggéey nga. Li ngeen nekk daal yaag maas. Yàlla na ngeen dem ba yore seeni société. Foofu rek laa ko teg.
Allahumma amiin.
Waaw, te Yàlla dina ko def.
Amiin. Waaw, di ñaanal sama yaay bu baax baax, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Sama papa tam fi mu tëdd tam, Yàlla na suuf oyof si ko.
Eh, di nuyu sunu waa kër.
Waaw.
Sama jabar.
Waaw, bisimilah.
Ah, sunuy jabar.
Jabar, waaw.
Di nuyu tamit sama doom Bodi.
Waaw.
Waaw, Bodi doom ju baax si baay la.
Dëgg la.
Bodi, ah, doomu baay la.
Waaw.
Lu ma bëgg suba ba ngoon, mi ngi si.
Dëgg la.
Jëndal na ma oto.
Waaw.
Oto ba lakk, mu ne ma: "Papa, naa la jëndalaat 4x4." Xam nga kooku sama doom la daal.
Waaw.
Lu ma bëgg. Waaw, tabaara nee na na nga ko def ñaar nag, Bodi.
Waaw.
Waaw, sama doom la. Di nuyu ñëpp, di gërëm nag sama jabar aussi, aji xaar. Waaw, di gërëm sama ñaareel tamit bi nekk Mbuur ñëpp. Waaw, donc di sant Yàlla bu wér.
Waaw, di nuyu waa
Di gërëm sama jabar, di nuyu waa Mbuur yëpp nag. Di gërëm tamit sama doom yi, di gërëm ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Yàlla na Yàlla barkeel. Waaw, di gërëm tamit man it sama jabar bu baax a baax, muy madame Sow, Yàlla na ko Yàlla taxaw moom it, guddal fanam, wéral cëram ak njaboot bi ñëpp quoi. Di gërëm suma doom yi, waaw, di leen ñaanal ñoom it Yàlla taxaw leen bu baax bañ dem ba nekk ay magul lislam, waaw, yu baax a baax quoi. Di leen jox di daje nag ba samedi bi di ñëw incha Allah. L'infatigable tamit muy Aliou Thioune borom Starlink, ñu ngi lay ziar bu baax. Zera sama frère Bez Babacar Mbër ak Yaas, kontaan nañ bu baax a baax. Merci gars yi.